Mbër la woon, champion la woon.
Waaw, jaar naa ci nag.
Jaar nga ci, mais est-ce que mën nga ñu wax sa carrière tuuti?
Ci mbapat. Su jéen moo ko doon teg fële ca fii bi, dégg nga, fii ci gox bi, angle bi nga gis ne tey jii boo génnee ci tali fii nga gaare sa waruwaay bi, foofu bayal bu yaatu woon, suuf la woon, daan na fi tëgg mbapat. Ci laa xamante ak sama waa kër yeeg sama dëkkandoo yëpp, ba Yàlla dogal tey jii man am moos ñoo xam ne xam nañ ma ci làmb, mu del siwaat fii. Yàlla dogal nag man ni yee ci yar keppaari Pape Diop ak keppaari Falaye Baldé, surtout Falaye Baldé. Muy koo xam ne
Voilà, ñu ñëw si Falaye Baldé. Falaye Baldé noonu ñoo seen relation war ci.
Waaw, relation Falaye Baldé da doon mbër moo xam ne bii ñi mu formé ci làmb dañoo bari, te gis ba gis ne dafa amoon doomam joo xam ne ji Yàlla dogal na Yàlla dama du jubale woon ak moom, muy Papa Baldé ne bi rahmatullahi alayhi. Yàlla dogal na dafa wàññeeku, waaye kooku maa ngi moom benn lañu woon, ndax daan na ànd guddeeg bëccëg. Daanaka sama xalaat moo doon xalaatam, samay jëf moo doon jëfam. Daanaka lu mu mës a am ci àdduna wala lu muy doxi ci àdduna mën la koy doxal, muy takk soxnaak ku mu bëggantee sax, wala fu muy dem ci làmb, wala muy mbappat, muy arène, fu mu mën dem ci làmb, maa koy gunge ba ci biir bi rek. Maa njambaan numéro 2 drapeau jour boobu rek dafa gagné trophée, ndax jour boobu maa njambaan numéro 2 ko dem ba dem dóor ba dem ñaari bëñ yi, ñu ci bëri yëpp daw bàyyi maag moom. Ma ànd ak moom ci fulla ak fayda ak jom, ànd ak moom ba mu daan maam njambaan numéro 2, jël boo xam ne bii jël bu rafet la. Jël boobu sax damay fàttali jël bi nga xam ne moom la Falaye Baldé daan ko benn Doudou Baka, ndax bi ñu ñëwee Falaye dama du jël bi ngeen daan Ibu Doudou Mame Ndiambane numéro 2, moom laa daan Doudou Baka. Mu ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma jële boobu te trophée bi ngeen ci jëlee moom laa ci jëlee woon. Kon muy Falaye koo xam ne kii mën naa ne moo yar Pape Diop, yar Double du yar Double Less, yar Mbaye Guèye, dégg nga la ma la yar xale yu bare bari, ba xale ba ci ñun ñii bi ñuy dem bay bëre ba muy dem bàyyi bëre, kenn ku ci am combat ku ne da ngay ñëw ci moom mu jox lay bagage, sangal la, ñëpp ko amal ñu kon muy mbëru Pikine yëpp la, muy Mansour Diop, di Balla Gaye numéro 2, di Galas Diakhaté, di bari bari na bari na xale yi yëpp, xale Pikine yëpp, kenn ku ne ci am na ko ñu ko, ndax daan nañ ñëw ku ci am combat ñëw ci moom, bu lay ngemb di jox lay affaire yoo xam ne booy dem làmb ji moom mooy yóbbaale. Boo amee mbappat yi di ko teg itam mu defal la ci ay ñaan bu histoire du ci am. Kooku loolu moom koo xam ne ci vraiment idole la woon boo xam ne bii dañu fiyeroon ci nekk champion bu toll ni nga Falaye Baldé, nga xam ne def na lu ci làmb, boole ko boo ko invité ci mbappat fu muy dem nan la ñuy am dem formé ay xale yu bare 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 bare. Am na ci xale boo xam ne bii tax ci cité bi la dëkk bi, Pape ñu koy wax Cheikh, kooku da ko formé yóbbu ko ci làmb. Kooku da doon bëree, gis Papa Sow di daan ci mbapp mi lu bari, mu ne ko demal nga daan ko, te kooku du mbër. Dem xale bi jëm ànd ak moom dem daan Papa Sow dellu si waat. Kon kooku nit la woon koo xam ne kii ñun jàpp nañ ne Sénégal ñàkk nañu, waaye ñun waa Pikine ñàkk nañu, ndax kooku noonu poète la woon boo xam ne ci làmb daal mën naa ne dañuy ñaan Yàlla sama borom fayal ñu ko rek, sama borom tabal ko jant fi daw si loolu daal lañ ci mën a wax.
Léegi gis nañ doomam Ama Baldé. Ama Baldé am na combat ak Modou Lo. Est-ce que am ay numéro Ama Baldé fu mu toll nii?
Bu baax a baax, bu baax a baax, mënuñoo yenn suba ba ngoon te waxuñu.
Ñu si lu mu nekk, si lu mu nekk.
Mu ngi ci entraînement yi, entraînement rek ko yóbbu ci kàttanu Yàlla, ci préparation yi la nekk, te ci lay nekk.
Bu baax.
An ci kàttanu Yàlla, lu ma koy laaj dana ma maa ngi ci li ma war a nekk ci kàttanu Yàlla. Na sa xol sedd, ndax lépp loo xam ne ni war na ko dina ko def ci kàttanu Yàlla. Actuellement nii ak làmb fi mu toll nii, jàpp naa ne bu làmb ubbee rek incha allah du ñàkk, ndax xam na ay signature contrat yoo xam ne xëy na promoteur bii du ñàkk mu def ko, waaye daal jàpp nañ ne daal bu Yàlla dogalee bu làmb ubbee rek, bu ko promoteur bi soxlaa rek mu woo ma ñu waxtaan ci loolu.
Yan qualité la am nga yaakaar am na ko pour daan Modou Lo?
Donc amul beneen qualité boo xam ne bii gis naa ne du ci làmb rek la ko jëlee. Qualité boo gis làmb lay doon. Mbër muy bëri mbër mi nga am qualité buy mbër, da nga fekk am qualité pour daan mbër mi ak xalaat boo koy daanee ak stratégie boo ko war a daanee. Am na xalaat bi, am na stratégie bi, am na fulam, am na fayda, am na jomam. Kon li ci des nag bu ko boolee aw fit, boole ko ay ñaanam, ay bokkam ànd ak moom sëgg ko. Li commencé Sénégal gii mu nekk, ay nijaayam nekk fii di ay lébu, ay baayam nekk li commencé Tambacounda ba ba ngay dugg Gambie, ba ngay dugg Guinée Bissau, ba ba ngay dugg nu mu tuddati dëkk bi ñuy wax Ziguinchor, ci côté yi noonu. Am na ci ñoo xam ne ñi ak Pikine gi, ndax Pikine combat bi Pikine ñoom rek la ñu wax, amul leneen lu ñuy def. Waa Pikine bi leen combat bi jaral mooy ci kàttanu Yàlla, Yàlla yóbbu ci bés ba ñoom ñaar mbër yëpp kenn bañ a feebar, kenn bañ a jot, kenn bañ a def dara lu dul jàmm ak salaam, am jàmm ak salaam, ñu jël si Modou Lo, ñu duma ko jële bu ñu duma ko dóor ba suñu xol sedd daal ko jële bu ñu neex, loolu ñu bëgg ci kàttanu Yàlla.
Mais Modou dafa door magam de.
Waaw, non, loolu dara xale noonu la, parce que maanaam da ko may chance mu daan ko.
Magam la def waaw.
Eumeu Sène bu ko neexoon du bëre ak Modou Lo.
Mais moom Ama ragalul coup de poing. Waaye bëgguñu màgg.
Non, du loolu moom la preuve mooy Modou Lo daan wax ne carrière làmb Ama Baldé moo ko ci. Waaye nag kuy bëri ci làmb ji, Ama Baldé di bëri ci làmb ji, da nga bëri mu baa nga génn làmb ji. Ñi ñu war a bëri la, parce que ni ma jàpp ne ñoom la war a bëri te bàyyi wax ma ko mu ci dëgg maa ngi ciy fen, mooy du bëre doomu waa Pikine, du bëre doomu Double Less. Loolu daal la ñuy wax, kenn ñi ci des ñëpp nañu bëri ñoom ci kàttanu Yàlla.
Mais waaw, supporter Modou Lo dañuy wax ne Ama Baldé dafa asthmatique quoi.
Waaw, non, ñoom nañ toog foofu rek la ñuy wax loolu. Waaw, ñooñu nañuy wax lu leen neex.
Est-ce que am nga coffre ñeme, est-ce que am nga coffre bu mën a téye Modou, bu mën a téye Modou Lo combat physique?
Déggoo li ma la wax? Non, loolu du dara. Képp ku di asthmatique wala nga ne da nga am kii, nga dem jëli Malick Niang. Ku asthmatique doo bëre ak Malick Niang.
Mais kon asthmatique.
Ah non, ñoom nañuy wax loolu rek, nañuy wax ne dañ asthme rek loolu.
Lan moo tax nga ne Ama dafa war a dalante Lac de Guiers 2?
Waaw, non, loolu làmb la joo xam ne ji ñun bañuñu ko. Loolu man mas naka jekk ala kulli dama di wax ne moom ay adversaire yu Ama Baldé Lac de Guiers ci la bokk. Mais mbër mi en personne ne xëy na dootul bëre moom ndax xëy na magam bëggu ko, waaye man en personne dama jàpp ne ci kàttanu Yàlla adversaire la boo xam ne bii ci kàttanu Yàlla am naa yaakaar ne bu leen làmb boole te làmb boole leen dañoo war a bëri ñoom ñaar.
Yaakaar nga Ama Baldé nekk roi des arènes ci Modou Lo?
Yaakaar naa ne
Ama Baldé nekk roi des arènes.
non, loolu ren amu ci kàttanu Yàlla. Dañu jàpp ne ci kàttanu Yàlla bu ca bés ba ak jàmm, xam nga moom ñi kuy ñëw signature contrat di tendeefal ak tendeefal ak mu jaar fu nekk, daa jaar fii de, kii daa taxaw ci buntu beeg fii mënoo faa jaar rek, bu mën ta toog du ma toog ak bañ a dugg, loolu intéressé wuñu. Bu leen seen buntu ko sax ñu ne yaakaar leen signature contrat. Ki nga xam ne kii dafa ñëw taxaw uniquement préparé, ñëw taxaw pour ngeen jàkkaarloo seen jàkkaarloo, kooku noonu il est prêt uniquement ci kàttanu Yàlla ba arbitre soufflé mu affronté wu ma duma ko daan ko. Moom xam na loolu sax, moom loo xam ne loolu.
Mais combat bi yow noo ko bëggee, xeex wala bëre?
Non, dañoo war a xeex. Non, loolu yoon c'est normal. Ama Baldé ak Modou Lo mënuñu bëri te xeexuñu. Ama ak Modou Lo waruñoo bëri te xeexuñu, dañoo war a xeex ba compte gars yi kontaan, parce que làmb ji loolu la. Am na ci combat yoo xam ne ay naxe bàyyi la ñu ay yoo coppateeg ñu yunn yu rek naxante, loolu du làmb ji. Ñaari mbër la yoo xam ne ñaari attaquant lañ, jàpp naa ne bu ñu arbitre soufflé dañuy daje, te bu soobee Yàlla ci kàttanu Yàlla di nga gis xeex, di nga gis bëri.
Falaye Baldé wan na dëdd na àdduna te comme ni nga wax léegi rek, Falaye icône la biir Pikine, Falaye icône la si làmb ji. Héritage nga fi bàyyi.
Héritage bi bari na, parce que ku xool koo xam ne ki dañ naan Falaye Baldé mooy sa baay, ñu ne kan mooy sa maam, ñu ne la Fodé Doussouba. Kooku noonu icône bi nga wax ne ci Falaye Baldé moo nekk ci Fodé Doussouba, te ñooñu ñooy bokk, ñooy mbokki Ama Baldé ci làmb. Mu judd ci làmb, màgg ci làmb, ay maam ay baayam judd ci, ay maamam judd ci. Donc kon li nga xam ne lii mooy icône bi nga xam ne moom ngay laaj ci kàttanu Yàlla ci diggante moom ak Falaye Baldé, loolu noonu dañuy ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla ñuy def law ram li Falaye Baldé def. Xam naa nag moom